Naa ñëpp, fii lay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne juróomi nit faatu noon ci accident bi am ca pont ba. Yëgle kaay bi ne ca yoonu Nooto Guy Jama. TS Info yëgle kaay ni ma moom kay pont wu Lac Tama bi bari na lu fa ay accident di am. Ubbil yéene kaay bi, ab camion frigo moo daja ak kaarub Njaga Njaay. Yëgle kaay bi ne ba juróomi nit faatu ca, ñàkk si seen bakkan. Yëgle kaay bi ne ma lu takkoo takku ca ñoom jële ci ay blessure, ay gaañu gaañu yu doy waar. Est-ce que da ngay seet lii rek, yëgle kaay yépp xëyandoo ko. 24 heures ni ma mbirum François Mancabou bi fi mu toll ni tembe, ña nga xam ne ñoo di ay avocat la ñu bëgg moo di une contre autopsie. Libération yëgle kaay ni ma amal nañu la ñuy woowee reconstruction des faits ci mbiram François Mancabou bi. Li am ba des mooy faatoom gi jur na coow lu bare bare ci askanu sunu gaal. Bu ñii nee daa faat boppam, ña ca des ni daa dorogew. Tribune yëgle kaay joxal ma micro ki nga xam ni moo di Barthélémy Dias, mu ni mboola seen ñi nga xamante ni laa la wax ay fonctionnaire lañu, yor ay milliards ci réewum askanu sunu gaal gi, ay sàcc képp rek lañu. Guy Marius Sagna daal di ko feelu ne fas yéene naa dugalu plainte contre ki nga xam ni moo di procureur bu Ziguinchor. Yëgle kaay bi ne la ko waral sabab ko du leen lu dul faatuk Idrissa Goudiaby gile. 24 heures yëgle kaay ni ma Guy Marius Sagna ne procureur Ismaïla Diallo mi na dem ci jëmi boppam, absent lañ ko soxla ci sunu dëkk bi la. Que mujj nekk absent bi gën a présent. Yëgle kaay bi di 24 heures ni ma kooko moo di Bougane Gueye Dany. L'évidence yëgle kaay ni ma moom du candidat de. Bougane Gueye Dany ne nekkul ni candidat rek nga war a mën a doon ngir layal askan wi, di leen ñaxtu la ka taxaw. Moom kay yaa ngi taxaw askan wi ci mbënd wi laa la wax. Yëgle kaay bi ni ma moom Bougane Gueye Dany dañ na ci lu ne, yëkkati sax kopparam joxaat askan bi. Ala accu lay demee, ñay demee ala accu ba tey di wéy di demee ala accu moo di équipe nationale bu askan sunu gaal. Yëgle kaay bi ni ma Sadio Mané ki ñoñom wane nañ seen bopp bu baax a baax ci tabb gi nga xam ne moom lañ doon tabb Ballon d'Or Afrique gi lee. Askan sunu gaal kay ren ji seen ren a. Ubbil yéene kaay bi, ginnaaw Coupe d'Afrique ba nga xamante ne moom la ñu gagné, jëlaat nañ yeneen i trophée laa la wax, dugal ca seeni armoire. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma moom kay trophée bu doon taw la ci àdduna bi la, askanu sunu gaal Lions yi laa la wax taw nañu ko ci Afrique ba mu lóor. Alerte quotidien yëgle kaay ni ma ñoom kay seen alerte rëy na lool ca cérémonie ba. Lions yi gaynde yi xuuf paa la ñu def. Sadio Mané laa la wax jëlati na la nga xam ne moo di Ballon d'Or africain. Eh waay ndaw Samba, yéenatu na ko, joggatee na ko démb laa la wax. Ku gis Sadio Mané xam ne du moroomu gaay yi, du moroomu kii, du moroomu kee ci Afrique, moo ci mën. Sadio Mané double Ballon d'Or ni ki nga xamante ni moo di El Hadj Diouf ci askanu sunu gaal. Réew mi quotidien yëgle kaay ni ma Sadio Mané kay defaat nañ ko meilleur joueur ci Afrique. Revue de presse du jour ko xamle. Record yëgle kaay ni ma ak lu mu baatu record bi, moom Sadio Mané ma ngay wéy di fësal naan ba sinu joonu yàlla tey nii may wax ak yéen, dama xëy fi trophée te dinaa jëli yeneen, ndax moo di sama bëgg-bëgg. Bëgg gi ko jeunesse su askanu sunu gaal gi bëgg tax Sadio Mané ne trophée bii nga xamante ni moom la gagné di Ballon d'Or, jébbalaat na ko jeunesse bi, may na leen ko, déjee na leen ko. Cérémonie ba yëgle kaay bi ni ma ginnaaw Sadio Mané, keneen ka ca fësaat kooko moo di gaynde gi borom na say Aliou Cissé lay wuyoo. Meilleur coach la ñu ko def. Entraîneur de l'année Cissé Ngari njar meew la ñu ko def. Yëgle kaay bi ni ma doomi Cees kaay ji di Pape Matar Sarr, ubbil yéene kaay bi, moom la ñu def meilleur jeune joueur de l'année. Xale bi gën a mën a football ci Afrique, Pape Matar Sarr la ñu ko def. Ba tey askanu sunu gaal yemunu foofu, seenu équipe laa la wax nee ñu mooy équipe bi nga xamante ni moo raw ci équipe yi nekk ci Afrique ba mu daj. Meilleure équipe de l'année la ñu leen def. Ba tey gaynde yemunu foofu, ke dàqu bi ci Afrique ba mu daj, yëgle kaay bi ne kooko Ousmane Sakho lay wuyoo, plus beau but de l'année moo ko yenu. Yenu élection yi, yëgle kaay bi ne moo di candidat yi nga xamante ni ñooy xëccoo ngir dem toog ca pencum ndaw réew ma. Ubbil yéene kaay bi, ca Matam Sonko ak Barthélémy Dias wan nañ fa seen bopp Farba. Vox Populi yëgle kaay ni ma Mimi Touré ca Saloum moom itam di wone boppam. Enquête yëgle kaay ni ma ca Matam moom metti loolu la defoon saf-sap ci ki nga xam ne moo di Sonko. Naka la yëg si rek ñu commencé ko bara woo ko sànni xeer foofa kay. Yëgle kaay bi nee ma bu renfort amutoon lambaay dina fa ñaaw. Maam Góor Diazaka ci l'évidence yëgle kaay ne njiitum réew mi président Macky Sall, politiciens yi nga xam ne ñoo ne ci Rufisque gii waxuñu la dëgg de. Le mandat yëgle kaay ni ma moom njiitum réew mi président Macky Sall ma ngay tàgg ka nga xam ne moo di Alioune Sarr ci liggéeyam ci aéroport Ousmane Masseck Ndiaye gilee. Waay waay, wax leen ci ndox mi lee Ndakaaru Ndiaye Njal Jóob gilee ni mu mel laa la wax. Ubbil yéene kaay, bu tawee rek kenn dootul am foo teg sa tànk ci réew mi, rawatina ca Ndakaaru Ndiaye Jal Jóob. Ay borom kër yu bëri fi mu toll nii taluñoo campagne, taluñu lenn lu dul ngàcc ak sëkk. Yëgle kaay bi ni ma moom kay fi mu toll nii tembe bërki bi ba mu tawee ba ñu xëyee laa la wax, mécanicien yëpp a inondé, fees dell ak wata, ndax xaaju wata yi nekk ci askanu sunu gaal, rawatina ci banlieue bi yëpp a paan ndaxum ndox. Dox du bàyyi yoonam. Sunu làmb yëgle kaay ni ma ànd bu yàggoon bi te neexoon lool di Balla Gaye 2 ak Baboy, ñoom ñaar seen ànd ba mujj na mujjee ci musiba mbaaba kumba. Yëgle kaay bi ni ma fi mu toll nii tembe muy Balla Gaye 2 di Baboy jaarootu ñëpp taal de, ku ci ne jël nga sa yooni bopp, ñoom ñaar séparé wu nañ ñi béjjëni nag. Nga ne ma xëcc de moom lu mu teng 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 sunu wul kit dag dina dikk sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Ay ca guuxal sa kaasu café ma xool.
Neexati na, neexati na kay ba àgg ci lool. Mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ñu daal leen di nuyu bu baax a baax a baax, joxati leen seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak salaam rek, di wax aljuma mubarak. Ah, aljuma mubarak, waaw, aljuma mubarak mun na ñàkk di aljuma mubarak, waaw, ma baragal leen aljuma mubarak yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu ñëpp ci Thiès Info. Doole jën ndox la, waaye sama doole yéen la. Saa su nekk rek ngeen may teewlu. Comme ni ma koy faral di waxee rek, dañuy sàkku ci yéen nag ngeen di bàyyi ma seen tur yi ci commentaire yi. Bu ko defee ma man di ko gis, di leen tudd. Waaw, bëgg di tudd ñëpp, kenn ku ne ci yéen rek damaa bëgg di jaar saw tur, ndax yéen ñi may bëggee audio yi, am na ñoo xam ne dañ koy partageante ci WhatsApp bi di ko déglu. Ñooñu maa ngi leen di bëggee, mënu ma leen a ñàkk bañ a bëggee. Ah, ñi koy seetaan ci YouTube bi, maa ngi leen di bëggee. Waaye nag xam nga ñi koy partagé ci WhatsApp bi yëpp awma seen numéro ba mën a jaar seen tur. Donc kon ci YouTube bi laay sàkku ci yéen ngeen dem fa rek wër revue de presse bi, bu ngeen ko gisee ngeen commenté rek seeni tur. Waaw, Fall Damel wax lu leen neex. Bu ko defee ma xeeli leen ci café gi ngeen naan ba simbaleexu. Gisoo Cheikh Omar Diop mi ñëw na, maa ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam. Mor Seck mii moom nag, moom chaque jour xaw ma ay proverbe lay indi, xaw ma man daal Mor Seck jaaxal na ma. La réussite est au bout de l'effort. Saa yi tey loolu mooy leçon du jour. Léegi kon Mor Seck, chaque jour dee ma jox leçon du jour, dégg nga? La réussite est au bout de l'effort. Nit ki moom, pour nga tekki ak lu mu mën a doon, ak lu mu mën a doon, loo mën a def, jaayal café, ah, sangal sangali sangali fas, ah, wolli leen, defal yow loo mën a liggéey, mu doon liggéey boo xamante ni lu Yàlla gërëm la, dagan na. Boo góorgóorloo def ci effort, Yàlla suñ borom dimbali la. Ndax Yàlla nee na bu may defal sama jaam ci pasteefam laay joggi ngir defal ko. Kon faaw mu am pasteef. Waaw, pasteefu ay ca mi ngi noonu, pas-pas. Aboubacar Dabo, kon Mor Seck, jërëjëf tey ci leçon du jour bi. Ba suba ak jàmm ak salaam, ñu xoolaat beneen leçon du jour booy indi. Ah, Babacar Dabo, Aboubacar sama professeur, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Omar Diallo, maa ngi koy biggee di ko jox wàcce waayam. Pape Omar, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Khadim Saax également, ah, merci beaucoup, kontaan naa ci yow. Papa Thiaw, yow itam bëgg naa ci yow. Papa Diop, borom Mali Bamako, borom café gi ñëppay naan ba simbaleexu. Mamadou Wuri Ba, maa ngi koy nuyu, ah, di ko jàq wàcc waayam. MW Ba, Mamadou Wuri Ba, kenn du yow ci réew mi. Ah, maa ngi nuyu Daouda Diop, soxna Absa, soxna Absa, maa ngi koy nuyu di ko baax ci man. Pape Ale Ndiaye, kooku sama xarit la, maa ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam. Khadim Diagne, waaye yow foo ne? Ah waaw, nan ko jàpp foofu rek, ah, nan ko jàpp foofu rek. Cheikh Modou Badel ñing moom xàmmee ngeen ko bu baax a baax, yéeg léegi ngeen minu turam. Sama yaay Lalla, sama yaay Lalla, maa ngi koy nuyu ak Aram, bëgg naa leen nuyu. Amadou Dieng, nuyu bu baax a baax a baax, borom strict sanitaire bu Sam Ndiaye, soxna Fama, ah, nuyu bu baax a baax Aïcha Ndom, nuyu naa Mor Sarr Ndiaye, nuyu naa Mor Rafu sama xarit bi, maa ngi koy nuyu. Di nuyu képp koo xam ni yaa ngi may bàyyi xel di ma teewlu également, ndax doole jën ndox la, comme ni ma koy faral di waxee. Mais yéen leer na leen ni Fall Damel dooleem yéen ñi ko yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi koy teewlu la. Kon faaw ma di leen bëggee. Waaw, di bëggee képp koo xamante ne kulukum koo xamante ne rek yaa ngi may teewlu, di la jox sa wàcc. Waaye Cheikh Seck Tidiane, Cheikh Tidiane Seck, ah, Lamine sama xarit bi, maa ngi koy nuyu. Di bëggee également Fatima borom Mbour. Ah, bëggee naa ñëpp, bàyyiwuma kenn kenn, ñi nga xamante ni ñooy partager revue de presse yi, ainsi de suite. Maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp. Lom Kama borom Dunia, maa ngi koy nuyu. Ah, di nuyu Ibrahima Bitey Bilal. Ah, nuyu naa ñëpp de, ah, bàyyiwuma kenn kenn rek. Waaw, bàyyiwuma kenn, bëggee naa ñëpp, jox leen seen wàccuwaay. Jërë ngeen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Mbaa am ngeen jàmm waa Notto Gouye Diama, Pirum Ndëri ak fépp fi nga xamante ne rek gaa yaa ngi fa di ma teewlu. Di ñaan nag ñi nga xam ne ñoo faatu ci accident ba, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi dara teewul xare lañ àjjana ci barkeb aljuma gi. Te it autorités yi ñu jóg ci, bu fekkente ni lees mën a defar laak lijjanti ba li nga xamante ni moom moo di yenn jëye yi am ci wet googu bañ faa amati. Nuyu naa ñëpp, sargal ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay, jox leen di daje mbokk yi ba subaak jàmm ak salaam. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci buur seen bàyyi Serigne Saliou Mbacke. Jërëjëf.